والصلاة والسلام على سيدنا محمد مبعث الكمال في العلم والعرب، وعلى آله وصحبه وخديمه ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، إخوتي في الله، إخوتي الإرادة، ضيوف الأكارم والأقارب الأفاضل في هذا المظهر الجميل الذي تجمع فيه الوفود في رحاب دار السلام ونار بمناسبة ماجل دار السلام ونار. نحن في غاية ارتياح وبهجة وسرور بحسن إجابتكم لدعوتنا ماديا وروحيا بكل اهتمام وعناية وانتباه. جزاكم الله عنا خيرا. وأوجه كلمة الشكر والتقدير والترحيب إليكم وأقول لكم أهلا وسهلا عظيم شأن عندنا. وإن من سيرة شيخ الخديم أنه كان يبحث في بداية أمره شيخا واصلا، وأخذ القادرية والتيجانية والشاذلية من مختلف مشايخ قد اشتهر منهم شيخ آس كمرا ndar وآل الحمد وآل المناوي من موريتانيا. وكذلك اقتفى سيدنا علي سيك مسيرة شيخ الخديم ببحث شيخ واصل من فوتة جالون ومن ماس، ثم انتهى سيره بالبحث عند بحر البحور وقطب الصمداني مجدد الدين والسنة الشيخ أحمد المكي، وقال: والله ما نمت مذ خيلت أسقطه أو خير نوم حتى علت بها رسمي. وكأنه سئل: لماذا تركت الطريق الذي بين يديك؟ فقال لشيخه أحمد بامبا المكي: من دلكم مثله في الأنام در، فترك ما قاله يا مختفي السمم. وكأنه يريد الإجابة للمريد عن شيخه فقال: لم ينهنا مقصر توابع العرب أصلا هنا سمعنا فاعبدوا صمدا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mel na ni kàddu xalifa bi ci sant ay bokki boppam, sant doomi soxna yi ci bokkal gox goxaan yi ba Tuubaa Mbàkke ba Gàmbi, Cheikh Mouhamadou Moustapha présenté na leen. Mu wane foofu li nga xam ne mooy mbégte xalifa bi ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko. Kon ñun suñu kàddu nga xam ne suñu xalifa Alaaji Cheikh Ahmadou Bamba Yaasin Siraaji Diin bindoon na ko teg ko ci suñu loxo, moom lañ bëgg jàllale leen ko ba la mu làmbu ci njëriñ lañ ca mën a am ñu am ko ca. Waaye li nga xam ne gën ñooy ñor ci nit ñi mooy xalifa bi wax na ne yéen gan ñu baax ñii ak yéen bokki boppam yu baax yii, ci teewaay bii nga xam ne teew ngeen ko ci taar taaral bii nii, ci palaas bii nii, dajale seeni mbooloo fii ci ëttu Daaru Salaam Wanaar ngir occasion màggal Daaru Salaam Wanaar. Ñeneen loolu de mbégte la ci moom lool, taar la ci moom lool, kontaan na ci rafetu wuyu gi ngeen ñëw wuyu ko ooteem bii nii. Te yéen muy mbokkam mi, muy taalibe bi, muy mbokk ci diina ak ku mën a doon ku ne, ñëw ngeen ci ñaar yii li ñuy wax maddiyan wa ruuhiyan. Ñëw ngeen ànd ko seen matériel yi nga xam ne moom ngeen yoree, mooy seen poche ak seen matériel yi ngeen yor pour mën a ñëw teew. Ñëw ngeen fii ngir seen Pastef, xam ne lu baax rek la, te lu baax amul frontière. Mu nekkoon nag mu ngi Joxe lépp loo xam ne hitteem la ak lépp loo xam ne pasam la ci yeewute goo xam ne am ngeen ko yéen, da leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen ñëpp jàmm ak yiw. Waaye muy yëkkati kàddu cant, kàddu màggal leen, teral leen, tatagal leen. Da leen wax ne ahlan wa sahlan, yéen a ngi ci seen kër, yéen a ngi ci seen ëtt, yéen a ngi ci seen njaboot. Ndax bis bii nii nga xam ne moo ñu fi dajale tey nii, du doon démb te yaakaar naa du doon suba. Kon bi benn bis la ci at mi, Yàlla may na ñu dajee ko muy tey jii nii. Kon nag bis la boo màgg ci ñun, te kenn ku ci nekk ci ñun it loolu lay dundee. Waaye ci biir loolu dafa am lu ñu war a wane, ñu xam ko. Mooy lan? Mooy ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, di Seexul Xadiim Seexuna Seex Ahmad Bamba, góor Yàlla yi, buur rek naaw fër rek dem àgg ci Yàlla, loolu masta mën a ne. Bokk ci ne mu am ay asbaab ba nga xam ne loolu dafaa wane sa takkute yow miy dem, dafaa wane sa pastéef. Moo tax Seexul Xadiim Seexuna Seex Ahmad Bamba jaar na ci ay tariqa, tariqaat yoo xam ne sàkkoon yoon wu ko mën a xàggale ci xëttëb Yàlla ba, moo taxoon mu jaar ci wirde yooyu. Ni ngeen koy jàngee wala ni ngeen koy déggee, mooy xaadiriya bii nga xam ne ca la fekkoon ay waajuram, ca la fekkoon ay maamam. Loolu leer na ñëpp. Ñeneen jaar na ci tijaane ak saasaliya. Ma man laa jox loolu ak leeral ci xaadiriya bi ak ci saasaliya bi ak ci tijaaniya bi. Am na ñetti ñoo xam ne mën na leen a jox seen tur, ngeen xam ne kon loolu lu wér la. Bu dee ca Ndar am na góor gu fa nekk ñu ko Aas Kamara, li jaasa na ko li jaas xaadiriya. Ba mu demee Mauritanie ci Alil Hamdi ak Alil Manawi, mooy benn njaboot la ci naari gànnaar ya, ñooñu jaar na ci seen loxo saasali bi. Te loolu ñu xam ko itam dafay wane góor Yàlla ay jaar-jaaram ba fa mu àgg, nga xam ne fii la jaaroon ba àgg fa mu àgg. Waaye ci loolu ki nga xam ne ñun tey moom mooy tax ñu dajee fi de Seydina Aliou Seck, benn jëmm la woon, mais tey ay jëmm jëmm la. Ndax ñu bari nga xam ne gis ngeen ñu toog leen ci kaw fii, kenn ko ci xool rek mën ngaa jàpp ne jëmmi Seydina Aliou moom nga gis. Ndax jëmm ju nekk dafa am ay cër. Dama doon leer leen yéen, rawatina leen mbokk yi wala yéen taalibe yi, ne benn bépp jëmm boo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu man yaakaar moo wax ci làmmiñu boppam ne say cër ñoo ma wax ne ma si ñooy mooy Yàlla. Jëmm jooju dama ne képp koo xam ne ñu ngi laa askane ci jëmm jooju ne lu ñu jiiñ ci mbaax rek xeeyoo ko. Ah, est-ce que xam ngeen li wax mbaa xamu leen ko? Jëmm ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa làmmiñam moo seetloo jëmm jooju ne ko say cër ñoo ma wax ne ma si ñooy mooy Yàlla. Jëmm jooju ku ne askanoo ku ne lu ñu jiiñ ci mbaax rek xeeyoo ko. Kon bis Seydina Ali bii suñu bis la ñun ñëpp ñu ngeen ko waxee. Waaye royaat dafa mënta ñàkk ci nit. Nga seet koo xam ne fam jaar doy na la, boo bëgg a dem nga jaar fa muy jaar, xaw ci ay jéegoom. Loolu dafa mënta ñàkk, ndax Alquran loolu digaloon Rasulullahi. Rasulullahi buur rek woote dinaa lislaam rek ne dama oote lu bees, dinaa lislaam lu bees. Danaa ko wax ci média yi pour nit ñi mën cee yeewu. Ndax dina Ibrahima mooy diine joo xam ne yàggoon na fi lool. Moom la Yàlla toppaloo Rasulullahi ndax mu roy ci tànk Ibrahima alayhi salaam. Jàng ngeen ko ci Alquran karim. Kon bu ëllëgee koo xam ne mu ngi laa bëgg a génne yow ci roy ak topp sëriñ, fen loo ko te xam ne dina islam moo fi njëkkee roy ak toppaate. Wa kadalika awhaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikin. Ittabi mooy fii ci Alquran du topp. Kon Rasulullah indi fu lu bees. Waaye yii yëpp damay laa xamal ne suñu yaakaar ji di Cheikh Seydina Aliou Seck fa tabaaraka la asna xaaliqiin, tànki Sëriñ Tuubaa yooye ba mu jógee moom itam ca yooye la xaw. Nu mu ca xawee, Sëriñ Tuubaa dafa am fu mu jaar, moom itam mu jóg moom it da gëstu mooy ndax
Bamba TV, page bu xam seen mbégte te koy dabi. Abonnez-vous, bindal Bamba TV, bul ko tabi.